Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaan ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Bisu julli nag ak Batika, ñu ziar ko bu baax ci julli gi, baalu ko àq, baal ko àq, ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal. Mais macha Allah, moom tey moom ñibbi nga Touba daal, ñibbi nga. Maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waaw ji, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, am de sant suy ñaar waaju, am de di rafetlu dëkk bi, rafetlu askan bi, am de di ñaan réew mi, am de di leen baal àq, di leen wax Yàlla na leen Yàlla boole baal ñun ñëpp, am de di ñaan askan bi Yàlla na ci Yàlla def jàmm salaam daal, ndax lii àddina nii kese la. Am de di ñaanal tey kilifa diine, di ñaanal kilifa aada yi, am de di ñaanal tey suñu sëriñ Touba. Waaw, muy sëñ Fallou Galas, muy naafile jumaay Touba. Kooku tey boo xoolee magam bu jigéen sama yaay lañ ko tuddee, kooku sëñ Mbacke, sëñ Gédé Mbacke moo ko jur.
Ndeysaan, macha Allah.
Sëñ Gédé Mbacke ak sëñ Mbacke Fadiama ñoo bokk baay, maam Cheikh Fall moo leen jur. Maam Cheikh Fall, Maam Mor Diarra moo ko jur. Maam Mor Diarra sëñ Touba ñoo bokk ndey ak baay. Tey loolu boo dee xool comportement la ci yoonu murid. Sëñ Touba nee na képp ku ma nar a, képp ku ma soxla woo ma, am de yow yaay ñëw ba mu des Maam Mor Diarra, ndax koo koy magu mag ñi. Kon loolu comportement la.
Ndeysaan.
Am de di nuyu tey suñu maam père ba, am de di suñu papa, di ko di rafetlu ci nekkinam lépp daal, di ko ñaanal Yàlla na ko borom bi jox wér. Di ñëwaat di waxaat président jàmbaar, am de fu mu teg tànkam noonu la, am de bu mu ko tegg Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, ndax nit ku du papaam def rek famille noonu lay xool. Am de di nuyu suñuy yaay mère Dramé, àddina ni kese la. Am de di nuyu tey àddina bi yëpp daal, di nuyu tey Parcelles Assainies 1 ba 26 daal. Am de di dafa rafet ci àddina jili. Lii tey bu Parcelles xewloo tey ñëpp da nga gis mobilisé wu tey, dafa rafet ci àddina. Am de di ko ñaan lépp daal lu ñu bëgg ñoo xam Yàlla na ko Yàlla borom defal ci doole Cheikhul Khadim. Waaw.
Macha Allah, daa mel ni koor gi Batika day xaw a naqari deret, day xaw a weex, mais après koor gi nii gis naa Batika bu kanam gi naay mu leer, macha Allah, nga xam ni daal xiif ah.
Waaw, dëgg la, xam nga tey noonu la léeg-léeg koor gi mën nga def nii, mais xam nga woor nag dafa met, doo woor ba pare am de ay gone di la kalaw kalaw wala ay xam nga day daal di met daal, mais koor moom sant Yàlla rek. Waaw, koor moom waaw sant Yàlla, ndax àddina oyof rek kese, nit ki boo oyofee kenn mënu laa toroxal, te man damaa oyof. Loolu maam Cheikh Fall moo ko doon wax, dafa oyof, nit ko oyof kenn mënu koo toroxal. Man dama oyof, moo tax doomu aadama mënu ma toroxal. Touba damay raam ba ca jumaa ji, delluwaat raam ba ca armée siyaar yi, moo tax nit boo oyofee rek kenn mënu la toroxal.
Macha Allah.
Waaw, mi ne kon Yàlla nañ Yàlla xiir ci oyof daal, Yàlla ñu bañ a rëy, bu ñu ko defee daal ñëpp dañu am siraatal mustaqim. Waaw, nit ñu am day rafet daal jili. Ndax tey di ñaanal tey sama mbër bi mooy Francky. Waaw, sañu ma wax sax te ndax di mbër mu am expérience ci àddina. Waaw, mbër moo xamante ne entraînement mooy premier turam, boo ko fekkee géej 4 heures lay ñëw, am de entraîné ba SF jàmbaar mu soog a dugg ci moom. Xam nga ne kon kooku entraînement mooy premier turam. Di combat bii mu jëm yal na ko ci borom bi may ndam, am de mu daan Eumeu Sène, Eumeu Sène ñibbi Burkina, ndax loolu comportement lay doon.
Champion d'Afrique du caaxaan, ndax ku ne xam na ni ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fii lay toog.
Waaw, dëgg la, dëgg la, champion d'Afrique bi waaw.
Eumeu Sène li mu def, Eumeu Sène nu mu def ci làmb, li mu liggéey ci làmb, mais saa yu ma la laajee rek da ngay tudd Franc, xaw a minimiser Eumeu Sène.
Non, pourtant minimiser Eumeu Sène de, ndax ay làmbam fi la ma fekk, ba muy bëreeg Mafal Sey doomu Aline Sey fi la ma fekk, ba muy bëreeg Mbaye Diouf baat bi sifflé am de fii la ma fekk, ba muy bëreeg Kayre fii la ma fekk. Kon Eumeu man xam naa.
Mais yooyu yëpp nu mu ci def, daf ci am ndam.
Waaw, yooyu ñett yooyu yëpp, waaw, ñett yooyu yëpp, ñett yooyu ma la limal dañ ko cee daan.
Waaw, da ngay lim ndamam, da ngay wax yooyu yëpp da ci am. Déet,
Waaw, Mafal Sey da koo daan, Mbaye Diouf da koo daan, Boy Kayre da koo daan. Waaw, man de te mooy combat yu njëkk ya. Mbaye Diouf moo sama grand moo ma jàng ba Mbaye Diouf bu faas.
mais lu tax tuddoo bi muy daan su lay dop, bi muy daan Zallo, ah, bi muy daan Gris Bordeaux, bi mu wanee njàmbaar yooyu da nga ko war a tudd.
Waaw, loolu xam nga moo tax foo fa ma jël. Waaw, ba muy daan na Gris, noonu daan na Gris Bordeaux, daan na Souley Top Olifine.
Waaw, Iba Mar la jël bu rëy.
Waaw, mi ngi noonu, Souley Top 2 mètres nangam.
Waaw,
Am de te xam te daan na ko, dañ lay wax dañ ma dugg foofu moo tax ma wax loolu, ma champion la.
mais su lay dop moo sut Franc, moo jamono jooju moo ëpp doole Franc.
Mais waaw, moo sut franc, mais champion bu ne champion koy fay. Waaw, ëmma waaw moo kan ci Souley Top?
Su lay dop doole jooju mu yoroon Franc yoru ko ci jamono jooju.
Non, Souley Top biir la ëpp franc. Souley Top biir la ëpp franc. Xam nga ni dëgg, Souley Top xam naa Olifine, xam naa ko bu baax a baax. Presque deux, mais bu ëppee franc biir la ko ëpp, mais bokkuñu ko toog. Mbër yu njëkkee daaw ñu woon entraîné, dañ daan dem entraîné géej baat fixe ñëw taxaw kërëb kërëb, mais bokkul. Mais xale yi ñi ay xale yu ndaw dañuy entraîné, ne ci lu neex Yàlla, ne ci yoon mi ngi xam nga te boo xoolee franc nga xam ne xale boo xamante bokkul ak ñee, boo koy lim ak ñee sax damay mujj mer jiili, bokkuñu.
Mais nooy mereeti Eumeu Sène saa yu simmee ko nga gis ni xale yi moo leen mag fuuf, mais moo leen ëpp hygiène de vie de.
Waaw. Waaw, xëy na am na hygiène de vie, loolu kenn weddu ko, mais muscle dafa, muscle yi ñoo bokkul. Dafa am muscle long ak muscle court, mooy muscle bu gàtt. Chaque jour muscle bu gàtt pour nga feesal ko day yomb, mais muscle long ah day naqaree feesal, mais bu xësee ba fees rek du bokk. Xam naa ëmma am de, xam naa ko bu baax a baax a baax.
Kan moo yor muscle long?
Ah, kan ci Franc muscle long la.
Kan moo yor muscle long? Non, Franc sutul Eumeu Sène.
Bul Franc surtout.
Non, nan la ko sutee?
Franc ëpp Eumeu Sène lu ne.
Non, surtout ko gënu koo gudd. ëpp ko doole, ëpp ko yaram.
Non, Franc Non, Franc ëpp doole, moo sut bokku am de ci loxo Franc làmbam la ñuy wax. Moo gën a tegu ci temps.
Moo gën a nekk xale, noonu nangu na.
Loolu dëgg, moo ëpp doole.
Non, Franc moo déedéet, non non.
Non, moo ëpp doole ji, moo gën a diis.
Eumeu Sène.
Non, Eumeu Sène dëgg, non, Eumeu Sène, mais Eumeu Sène bu njëkk ba bokkul ak Eumeu loolu ngay jiiri ku la xool yow boo génnee bu ñu annuel sa at 5 ans du bokk ak léegi. Nañu waxante dëgg. Booy jëm mag sa lekk day wàññeeku, say nelaw day tux. Déggoo li ma déggoo say du bokk, kii xale la. Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Mais Eumeu Sène dafa njëkk a bëree ñu bari ci làmb, mais Eumeu Sène du mag bi ngeen ko bëgg a jox de.
Kan Eumeu Sène du mag? Yow Eumeu Sène Ousa bëri wuñ ci xaw ma 97 xaw ma booba maa ngi ci kaw tribune yi.
Eumeu Sène 97.
Waaw.
97 ak léegi yàggul. Waaw, 97 de, est-ce que fekkul Franc am 2 ans?
Waaw, 80 nga ni yàggul. Booba man maa ngi sol t-shirt Ousa yéeg ci kaw, barke Cheikhul Khadim. Mbot boobu mu metti ma metti boo xamante ne barke alxuraanu karim wër na sëñ Tuubaa Mbakke. Te Ousa lépp lu ñam Ousa moo ko def ci ñun. Tey boo gisee li ma amoon pouvoir lépp ba Ousa ñëwee laa jël sama pouvoir jox ko ni yaay sama kilifa.
Mais li yow tiitoo le fait que combat Franc ak Eumeu Sène taxaw, Eumeu Sène toog ci ruqam, bàyyi leen rek ngeen yor seeni micro di wax rek, di wax di wax, tiitoo ci lool?
Ruq mooy lan?
Ah, Eumeu Sène mu ngi toog ci ruqam di concentré ci booy bi.
Ñun fu ñu toog? Kon ñun ci mbedd lañu toog.
Ah mais xoolal rek, yow jël naa la ay yoon yoon nga wax rek attaqué.
Waaw dëgg mi ngi noonu. Kon tey Eumeu bu toogee ci ruq ñun dañoo tëju ci salle de bain. Eumeu bu toogee ci ruq ñun dañoo tëju ci salle de bain. Xanaa kon ñun ñoo ko gën a dee. Kii xale la, barke alxuraanu kër. Eumeu combat bi fu mu ko teg, Franc fu mu ko teg moo ko raw, barke alxuraanu kër. Lu mu indi na lu mu indi billaa bu boobaa day ñibbi Burkina. Su ma lay wax da nga may déglu. Fu mu ne Ama nga Burkina, Bombardier nga Burkina, am de Eumeu nay waaj dem Burkina.
Yow ragaloo booy xëy dagg say vidéo dugal la TikTok di wane?
Man mënuñu maa dag depuis ca Tyson 2 bu xeexee làmb ji day gën a gaaw jili bu ne am de ba mu xeexee loo déggoo la bu bëree day gaaw, bu xeexee day gën a gaaw. Dama leen wax bokkul. Bokkul. Ñoom tey dañuy bëgg bëri mais day am lu leen manqué. Kii complet la, maanaam ci loxo yu mu jaar la. Loxo dafa am loxo yo boo fa jaaree am de da nga xam ne tey Moussa Dioum tey di ko ñaanal yal na ko yàlla xare àjjana taas ñu ci barkeem. Tey Moussa Dioum tey mënoo bëreeg moom te mënoo fexe ba du wër combat yu ñu bëri yëpp daf ma wër ndomb. Maanaam expérience su làmbam moom comportement la. Tey bu ñëwee tey ku mel ni Yanda ne te mel ni tey nga xam ne loolu comportement la. Franc di mbër moo xamante ni boole doole presse ñëwaat ànd ak Modou yokkaat expérience am. Am de ah si entraînement nga xam ne kii ah entraînement du dégg yàlla moo ko may. Nit bu ko borom bi mayee dara da ngeen koy gëm. Man du ma waxantu ci làmb, du ma caaxaan ci làmb. Barke al lu ma la wax ci làmb bokk ma yenn gars yi dem ci chaîne yi ne fa plateau yi di xaar ku pare may leen caaf ñuy wax na ko sudul noonu. Man di may wax ci làmb dama lay wax dëgg ci làmb laa la.
Non mais Batika nag da ngay wax waxi far rek ngay wax, parce que yow ba léegi yaa ngi xalamal Franc, yaa ngi xalamal Modou, yaa ngi xalamal mbëru parcelles yi.
Barke non du ke du déedéet du xalamuma.
D'accord, c'est normal parce que parcelle nga dëkk, mais ñeneen ñi xalamal ñeneen da nga leen di nangul.
Non ankay man déggoo man yëpp nangul naa leen mais daf bokkul ji bokkul tey jili tey boo dee may sax ay tey boo dee tey Angleterre tey ba ma naan tey Sadio Mané ah tey xëy na sax dinaa la may tuuti ci waruma woon dugg naa la woon tuuti. Tey ba ñu ñëwee Sadio Mané tey di joueur grand joueur tey ba mu nekkee Angleterre di football. Boxing tey nga xam da ngay football tey suba ba mu ñëwee ba ma jekkee ñu ne Sadio Mané dafa dem fee nu mu tëddee Arabie Saoudi man sama yaram dafa xaw dama ne tey Arabie Saoudi bëgguma sax mu dem foofu ndax foo xam da ngay xëdd ba pare football wala nga naa non dëgg gis am daan tey doo ko gis du bokk. Tey ba nga Angleterre ku fa ne génn da ngay am doole. Boo filee nit boo moytu day naaw mais bu dee Arabie Saoudi dëkk naar yi seen kaasu or yooyu ñuy yor si ci ba ngay xëdd ba pare suba wala nga naafile xam nga yooyu du bokk. Da ngay Angleterre moo gën a métti football ci championnat yi.
Li nga wax ni ku dégg ku am xam-xam da nga bëgg a wax ni kon parcelle mooy Angleterre, fee Pikine mooy Arabie Saoudite.
Dëgg la. Ñoom ñooy naar yi.
Déet waay,
Ah mais ñoom ñooy naar yi. Ah mais bu ma géegee ñu naan xawma Pikine moo ëpp lu mu daan pa am de ñun lu parcelle daan Pikine du xaaj du jeex. Man mii rek Pikine barkeelu naa fa ñaari mbër.
yow mi kan ak kan?
Barke alxuraan Jogoar fu mu dëkk.
Jaguar yaa ko daanoon Pikine, Pikine, Pikine.
Waaw Jogoar fu mu dëkk. Paptine syndicat Laasana ñetti nit barkeelu naa ko fa. Benn ma barkeelu muy Cheikh Ngiraan jili dama yàgg dama la xale woon ci làmb de.
Ah, barkeloo nga ñett ñu barkeloo la benn yoon.
Waaw waaw mi ngi doon xam nga bu ñuy waxante dëgg Sénégal bu ñuy waxante dëgg ñëpp lañuy kii man dëgg rek laay wax.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg rek laay wax barke alxuraanu kër man jili man dëgg rek nekkuma ci di wala lépp dëgg lépp lu ma tey bëgg paas rafet wala dara. Man loolu rek laa nekkee ci barke alxuraanu kër billaahi wallaahi taala.
Mais keroog dañu gis 100% bi Ñu def ko fële ca Bantamba TV. Mooy nuyu sama papa Asbekaay bu baax. Ñëpp ñëw. Franc ñëwul. Dégg naa Franc jubawul ak yéen de.
Non, dëgg la. Xam nga tey jii boo dee xool tey doo tey boo xoolee loolu tey doo xoolee tey kii Franc koo xool xam ne xale bu am respect, am comportement la. Am de xale bu am comportement, am respect, am hygiène de vie, am maanaam expérience lépp tey Franc da ko yor. Tey nit ki boo tey mën na dem tey ba ñu wax Franc kay mu génn mu wax la leer na, mais tey bu ñu nekkee foofu tey.
Non, mais ñëpp dañu demandé de, ñëpp ñoo laajte ana Franc, ana Franc, lu tax ñëwul?
Waaw, bu am na mu la dafa génnoon. Xanaa demande boobu bu jekkee ci Ah, Franc dafa nekku fi woon.
Kan moo ne kan moo ne dafa génnoon? Non, mais est-ce que du prétexte rek?
Non de du loolu, déggoo li ma wax tey nit sax dafa génnoon. Tey mën nga def bu nee nit bu génn mën doo ci mën dara. Dafa génn kay, xam nga ne Franc lu mu la wax nit ñi ñooy créé yoo xamante ni te man boo dee xool sax ci man mii tax Franc génn, man mi sax tey manoon naa teew foofu.
Ah, yow.
Mais kenn waxuma dara, dëgg yàlla ko moom jiili. Man jiili non, gis nga nit ki boo nekkee man jiili, man damay nodd ci jàkka barke Cheikhul Khadim. Man kurul Serigne Touba déggu man dama dem ba su ni aslamtu nafsi, xam nga luy loolu. Jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Dëgg dëgg. Modou Lo mention spéciale. Ndax Modou Lo lu tax ma naw ko, maanaam sama rakkal lu tax ma naw ko, foo xool moom mi ngi ci alxuraan. Xam nga loolu comme loolu day defar diine, day won ne kii xale bi vraiment fa mu teg bëtam liggéeyagul sax dara, barke alxuraan si hygiène lépp. Tey moo gisee tey place ay nit taxaw te man lu bon bon sax man waroon naa ñëw foofu noonu ñu iman tax man ñox dañu nekk ci parcelle di jàppale nit ñi am déet.
Mais nag ñëpp mënuñoo ñëw ndax.
Mais ñëpp mënuñu ñëw, mais gisuma ku ma fa gën a supérieur seen ña demoon comme loolu nga gisuma ku ma fa gën a supérieur. Man musuma jaar quatrième combat, cinquième combat spécial laa bëre ñett dem Lac de Guiers 2 te booba nees la woon. Ba nees tëddee génn xam ne bu combat bi du yombee noonu kër kër dafa mujj ni dafa gaañu, si lañ ma jox Lac de Guiers 2. Ba ma nee Ousa ki ma jox Ousa ni ma bëri na quatre trois combat, ma ne ko man kii xóoma ko, mu ne ma dernier combat bi dafa songonte waa ji nii la ko kele, maanaam jaar ci ginnaaw wër ko ndam am dëgg. Ma ne ko kooku bu ñëwee ma jàngal ko kele boobu noonu.
Far nga ñëw Lac de Guiers barke.
Waaw, far ma ñëw, xam nga boobu ñëw ba jour ba ñëwee suba la làmb ji sax. Non, dëgg la, ba ñëwee suba la làmb ji, barke Mouhamadou Rasul, papa mi ngi may dégg, Père Ali. Boobu kër gi ñoom moon dur fa la saal ba nekkoon, gorong bu gadd laa yoroon di ko gorong, ndax boobu da ngay nekk xale am déet, mën nga jël cafetière ndox mu tàng sax guux mu nga yaakaar da nga continuer naan du la wàññi dara. Booba xale laa woon. Barke alxuraan kër jëli lépp lu ma lax ci làmb takku ko téere. Man du ma ñoo xamante te mën nga dem plateau am de ñu fa nekk ku ne di wax lii wax laa wax laa, man meluma, man dama xam làmb te ñeneen sax plateau bi yëpp di wax barke alxuraan egguñu ma fii ndax ñoom bëriwuñu bëriwaanuñu. Man lu bon bon sama promesse làmb dafa na ci làmb, ndax bëri naa ak Lac de Guiers, man bëri naa ak tey Pape Tine syndicat asun Pape yu longu laasana bu Pikine. Gisuma koo dàq bëri. 2004, 2000, 2000, 2001, 2002 boobu sama premier grand combat, te deuxième combat spécial la nongoloo ko indi ci 205 bi ma daan ko. Ñu ni bëreet jox ma Youssou Diop bu Caaroy ma daan ko. Ñu indi Pape Tine syndicat mu dóor ko mu daanu. Ñu ni kii kat moo mën ëpp, ñu yóbbu ma grand combat spécial. Ma grand combat laa bëri ñetti combat bëri grand combat. La dëggee de ma xaw a xaw xool combat bi xaw ko caaxaan te boobu dañu daan bëri noonu xamuñu woon mystique yooyu, ah mu nax ma mu daan ma.
Daan nga ci làmb koo xam ne xam nga ni kii moo la mën?
Kan ci?
Yow nga daan nit xam ne kii moo la mën.
Ci làmb?
Waaw.
Non, boobu dama leen cee jiitu entraîné nekk ci daayira jëkkati baat fi. Non, ñi ma daan ñëpp dafa oyof, maa leen mën foofu jikko Franc laa maa leen mën foofu, amul kenn maa leen mën a daan leen. La dëggee sax moo koy heure bi ndax dafa na ma songu mu crochet ma téye ko fi ñu naan ko rocceeku rocceekul bu fa taxoon 2 secondes mu ñibbi.
Mais Lac de Guiers moo la mën, nangu nga moo la daan.
Waaw, mais xam nga mais Lac de Guiers tey bu ma daanoon daan boobu sax bu daanee tey mën na ma daan, mais ba tey loolu du ma ko nangu, dafa fekk yàlla xiir ma ci diir rek ma bàyyi si, mais tey du daan boo xamante daanu dara la daan.
Waaw, léegi lan moo tax làmb saa yu ñu daanee nit ki la daan ñaari yoon moo la mën?
Non, mën na la bañ a mën, mën na la bañ a mën. Nit day juum jiili, nit day juum, yàlla rek moo dul juum. Doomu aadama day juum, yàlla rek moo dul juum. Barke alxuraan ko nit ki mën ngeen ko bëri mu naan mën nga bëri koo xam ne mën a, mais man yàlla ñi ma defoon ñu bëri ñëpp ay ponkal, kenn ëpp ma ci doole, ku ma ci yàpp xam naa ne maa la ëpp doole ji, barke alxuraan kay.
Mais Modou Lo, Balla Gaye daf ko daan deux fois, mu toog ci plateau ne maa mën Balla Gaye foofu, mais ñu bari nee nañ loolu moom kenn xamul waxu lu mu doon.
Waaw, Modou tey bu waxee loolu tey conseil xool dem fu ne.
Non, loolu moom bul ko.
Non, dëgg la. Modou Lo, Modou bu waxee loolu dëgg, Modou bu waxee loolu tey nit ki nangul ko gëm-gëm ak sañ-sañam.
Mais loolu bul ci ànd.
Non, ankay dinaa ci ànd ndax dama koy fekke entraînement.
Damay fekk Modou Lo entraînement.
Mais ki la daan deux fois na Batika yaa xayta amoo loo mën a wax.
Mais daan deux fois loolu dara. Bu njëkk mbër ñu bëri dañ daan bëri ay cinq fois, quatre fois. Tey xëy na daan na ko. Tey bu demee ba taxawaat ba xool tey Modou Lo na lii may bëree maa ko doon may waaj, mais bu ñu bëriwaatee dootuma ko defati combat de rapproché, dama ko def combat de distance. Fu mu ñëwee ma jam ko une deux, retourné wër deux fois, taxaw xeexa moom, du ma génn ci box bi. Xam nga Modou am na te moo gën a souple. Tey bu demee wax loolu da nga ko koy nangul.
Nee na dootul bëre ak moom de.
Waaw, tey loolu tey bu Waaw, tey Modou bu waxee loolu tey ñëpp a ko nangul.
Ba pare ne moo ko mën. Ba pare ñëpp ne daa ragal Tapha Tine.
Non, Tapha Tine di gis nga nit ñi dañu ay Tapha Tine am de. Tapha Tine mooy mun tey xam naa ko baax a baax, ñun ñoo sama génération lañu.
Ah yow bi ma la fi tuddalee Tapha Tine dama ne yii Tapha Tine moom baax na.
Waaw, xam naa ko, mais dëgg mais waaw déggoo man la ñun taalibe lañu.
Boo bëggee ñu indiwaat image yi teg ko.
Man maay suufeel sama bopp. Léegi da ngay gis sax ma naan ma diw maa ko mag, man pas diw maa ko mag, diw maa ko mag di wat boobu, maanaam ñun murid dañuy tàmm suufeel sama bopp. Mais 19 man samay morom maguma ci kenn de, maay rafetal noonu rek. Man sama taaw 8 ans la am.
Ah.
Sama taaw 8 ans la am. Am na ñoo xam seen taaw ay 25 ans jëm ko maa rafet. Xam nga murid day suufeel sa bopp. Maam Cheikh Fall neen booy suufeel sa bopp doo kenn mun laa toroxal. Man damay suufeel, moo tax nit mënu ma toroxal. Barke alxuraan karim jiili, man chaque jour damay suufeel sama bopp di yëkkati nit.
Kon bari na ñu lay wax grand ñoo la mag foofu.
Barke alxuraan karim, xoolal sama seen karaw koo ci nim gis 750 bi jaaw sa bopp. Xoolal ma sama bopp, boo ci gisee bi jaaw nga non jiili nañu waxante dëgg. Jiili déggoon làmb jàkk diinee ma nangu ma wàññi lu bëri tax. Barke alxuraanu karim jiili, billaahi wallaahi taala jiilee dama ndax dama làmb dama koo xam jiili. Dama ne Fass di contact ay ponkal nekk te Fass nit musuma fa daan, ku ma fa daan daan naa la 80. Keroog Tafa Gueye plateau dégg nga ba ma ko faxee benn yoon lu ñu ma sa bëri. Ba mu dalee jël sama tam ba ma ko kiyee kenn gisul Tafa Gueye suuf. Ba mu ñëwee mu ne ma ba tey xanaa yow doo song, ma ne ko dee man mbëru xaar la fa la bàyyee bëri man ba ilaa yomi diin ba suñu jon tey fa la bàyyi bëri bi la. Non dëgg la, Tafa Gueye boo ko songee barke bi day daan ci 2 secondes.
Déet waay.
Tafa Gueye boo ko songee yaay boo bu mag boo ko songee yaay yaa raw laalo ci karo, comme karo yi nga def ci laalo yaa ko raw.
Tapha Gueye ban numéro 1.
Tafa Gueye boo ko songee dina daan jël boo da ngay yaakaar ni non commencé gul courant la masse wala dara. Non di gis nga expérience su làmb, ndax boobu dañ ci nekkoon Mbaye Diouf di jóge Fass di ñëw fii, Ousa Sow tey yekk suñu kii, ñoom Chérif Kounta nekkoon fi, ñoom bii de am doole ma dugg seen biir ba Ousa ni ma booy bi kat qualifié na, apte na ci làmb.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi taala.
Mais Modou, lii nag demande sociale la. Mooy askanu làmb ñoo bëgg mu weddi tuuma que ni daa ragal Tapha Tine, mu jël Tapha Tine comme nee na moo mun Balla, te Balla moo daan Tapha Tine deux fois, daan ko deux fois.
Dëgg la.
Gars yi nee na jëli Tapha Tine.
Waaw dëgg la, tey Tapha Tine mbër la, tey bu la yàlla demee nga xamante ni bëre.
Non, ma xamal na laa d'accord.
Dëgg la.
Boo ko ñemewul neel ñemewu ma ko.
Non, Modou ñeme na Tapha Tine, mais de làmb dafa doon loo xamante ne tey Tapha Tine mbër la, mais tey bu ko Modou ne bañ ko président jàmbaar ba mu ko bëggee ni bëgg na ko mook Sa Thiès ku si daan jël roi.
Sénégalais yëpp xam na.
Xam nga loolu tey man mi tey suñ ma ko waxoon tey bàyyi ma xaar yow yàgg Sa Thiès ku daan bëri roi tey mooy roi des arènes, mooy xool lu ko neex mu dogal ko nii laa bëggee nii ak nii ni. Tey bu nee tey bu dëree ñoom ñaar tey ñoom ñaar ku ci daan tey ñu nox ni mu bëri mu bëree mu daan rek. Comme tey Sa Thiès tey Tapha Tine Sa Thiès waru koo jaaxal. Am de Tapha Tine tey boo dee xool tey bu jëlee Modou Lo ni dafa bëgg combat bu kut ko kut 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 am de balaa ci am de te moom ay revanche am waxu ci dara. Revanche Tapha Tine lan la ci wax?
Kan?
Tapha Tine Ama Baldé da koo daan.
Waaw.
Lu tax demul jëli revanche am ci Ama Baldé? Ah ah
Est-ce que jot na? Est-ce que nekk na combat bu jaadu?
ankay Tapha Tine Ama Baldé combat bu kéemtaan, ndax Tapha Tine Ama moo Tapha Tine sax moo waroon a yuuxu ni man musuma bëri, mais Tapha Tine ni ma Ama Baldé daf maa daan ci combat damaa juum, munu ma nekk Tapha Tine nekk 2 mètres nangam wala 2 mètres 70 am de Tapha mu daan ma am de loolu. Boo xool tey loolu tey Tapha Tine boo xool loolu tey combat bi day am. Tey Tapha Tine boo xoolee tey ba mu ñëwee tey Tapha Tine tey moo Eumeu Sène ba muy bëree ak Modou Lo ci boppam revanche bu ko la moo Eumeu Sène revanche la, ndax Modou Lo ba mu ko daanee ci boppam après Eumeu Sène ba mu jëlee roi de dafa ñëwaat ni Modou Lo ci boppam dama lay jox kaay may mu bëree ko par ki Modou dóor ko mu daanu. Am de xam de boo dee xool tey Tapha Tine mbër boo xamante ne tey moom ba ko président ba da leen waxoon tey moom bu bëree ñoom ñaar kat moo Sa Thiès am de bu ñu bëree léegi def signature bu ku pare da ngay bëree sa da ngay bëree tey Modou tey bu doon may Tapha Tine dama koy dem jël moom Ama Baldé da koo daan.
Waaw.
Am de te xool ko moom Bombardier ci contre kii nu mu tuddati waaye Modou Lo Tapha Tine ak kii Tapha Tine ba muy bëree kii Tapha Tine ak kii waaye Balla Gaye ba mu ñëwee ci boppam tey ñëpp dañu àddina bi lan la ñu waxoon Tapha Tine da koy ñëpp am de Tapha Tine bu ñëwee tey yàlla def mais ñu takk ay loxoom def fa dara tey ba mu ñëwee si ñu proposé ko kees dafa waroon a xaacu dem jël ko am de léegi la mais ñu wax proposé ko mu ni moom kut koo kut Modou loolu nit mënu ko loolu nit jéeni nañu waxante dëgg. Gis nga làmb nañu waxante dëgg. Làmb tey Modou Lo roi des arènes ay wax joxewu ko.
Wala toog fee lekk ba suur naan ndox dafa Modou Lo te ak taayam bii mu yor lii moom bu la nee jaar fi da nga waroon a jaar ñëw. Modou fi mu jaar ci làmb moo metti. La mu téye jël ko yombul de. Barke la mu téye loolu jël ko yomb barke Rasulaay. Man mii bu ma ko téye woon sax balaa maa bëri dinaa voyage Touba dem Guinée Bissau. Déggoo li ma la dem Matam ñëwaat tëdd nelawaat 10 ans xoolaat ah ma ne ah baal ma dem sama sëriñ nekkal ko fa rek am de mais ba kere sëriñ bi yeewi ma dëgg la dañ ñuy waxante dëgg. Gis nga nit ñi dañuy wax dëgg.
Maam noonu ngeen di jëlee couronne noonu ngeen koy def.
Ba waaw man bu doon man la man bu doon man noonu laa koy jël. Roi des arènes yor ko yombul.
Kon yow kon
Ñu ko bëri dañ koy yoroon di ko caaxaane amul ci ñoom 2 secondes mu dem. Kii nag da koo yor teg ci bakkanam.
Mais yéen bëggoo leen mu dem.
Non du dem moo nee naa moo
Léegi kon da ngeen xaar Liss Ndiago ak Ada Fass ñun ñooñu ngeen bëre.
waaw sa tey gis nga Modou non déet waxum déet non dëgg mais xale yooyu bu ñu amee jom ci kii combat la.
Non non Batika bul nangu loolu moom bul ko nangu moom.
Xale yooyu bu tey kii bu daanee nu mu tëdd waaye Ada Fass bu ko yàlla mayee ndam am de bu daanee tey kenn da koo sañ a bañat la muy indi promoteur da nga yaakaar dañuy gis genn éléphant boole koog benn xar. Ah du la dañuy xool combat bu jaar promoteur yi dofatuñu. Dañuy xool combat bu jaar nga mënoo jël say millions def ko ci làmb am na ñu lay imposer ay làmb yoo xam boo jël six personnes a fay nekk benn pas ak benn njulli nit ñi nangootuñu loolu.
Yow da nga bëgg a wax kon Tapha Tine Modou Lo arène nationale mënul fees.
Waaw ah déggoo li ma mën na mais bu feesee sax wax ma contexte yi dañ koo daan Tapha Tine dafa war a jëlaat beneen xale wane ci boppam jël Sa Thiès wala mu dem jël Ama Baldé.
Tapha Tine day mobiliser.
Tey Tapha Tine combat bu mu daanaat kenn sañatu koo bañ.
Balla Gaye Balla Gaye nag
Lan Balla? Waaw Balla Gaye tey Modou tey dem na ba ni moom bu demee ba ni du bëri moom famille yow am na ci plein droit.
Eumeu Sène barki dem waxul du bëre Franc.
Kan ci?
Eumeu Sène mais jël na Franc.
Waaw mais xëy na dafa wàccu lekkaat ko.
Non déedéet non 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 Batika Batika non non non.
Ah dëgg la dëgg mais dëgg gis nga gor as gor dañ lay wax xamee ci wax kaddu. Gis nga kaddu dafa diis te nit ñi dañu bëgg kaddu ñu yor ko te xamuñu nu ñuy gérer kaddu. Tey mel ni man mi rek samay ay la déggee ñoo maase de te dama tuub ni dootuma bëre ne ci jàkka ja di nodd. Tey su ma ko defaat bu ma demaatee naan maa ngi bëre wala président bu tal ma combat àddina bi ñëpp a may bàyyi. Animal sauvage laay doon ñëpp a may bàyyi.
Yow bu ñu la fayoon 80 millions yaa Tapha Gueye 2 80 millions mu ngi taxaw.
Barke Rasul laay dootuma bëre. Barke yonent Yàlla Muhammad dootuma bëreeti. Ba ak sama sëriñ dootuma bëreeti. Tuub naa làmb. Man dootuma bëreeti. Nu may bëreeti? Boo tourné ci wet gis Modou Lo ah borom ak leer gi nga xamante ne buy ñëw buy am de nga tourné gis njaagu or bi nga tourné gis góor a soog ak ñuulaay bi salsa ak jaal bi garga deux daam seen ak petit ñaawaay bi.
Tapha
Ah mais nañ waxante dëgg barke alxuraan fa lu may bëreeti.
Man Batika yow yaa dàq ba Dame Sène.
Fukki jon jili nag
Ah mais Batika yaa dàq Dame Sène.
jili te bu taalibe laa nag.
Non la Sénégalais yi àtte.
Non daam maa dàq daam jili nag ma bokk daam li ma ko magee mat na presque 12 ans. Boo taxee di wax noonu bul waxati loolu jili ba maa bokkul barke rus daam maa ko dàq fukki junne.
Yaa ko gën a coofe.
Jili man parcelle gisuma ku ma dàq. À part président ah à part ba barke rus képp ku ma
Non yow kay président boole ko ci. Parcelle kay bu amul ku la dàq.
non de non déggoo ma gisuma ko ma da à part président jili non gis nga non jili bu làmb jotee bu déggoo jili boobu samay jamono ba ma la ko woon jamono ba may bëre dëgg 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 dëgg. Non jili moo tax gëm yàlla rek am solo.
Macha allah.
As dama ne as gor. Non man jili barki jili man maanaam dara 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 yëngalu ma.
Macha allah.
Barki xam nga man lu ma bëgg yar comportement am de ku la mag jox ko ak wàcc sama bopp suuf doon taalibe laa.
Macha allah.
Waaw am taalibe laa. Tey nag dafa am loo xam ne ji tey dëgg rafet na. Mais tey Bantamba ba wonoon na tey man kilifa laa ñu ne ma Batika kat Bantamba kat dañoo woote gars yi ñu ma dem bu ko defee 100 %. Ndax man ña fa nekkoon kenn gënu ma bëgg 100 %.
Ah mais xel mooy xel mooy fatu.
Gis nga ña fa nekkoon xaaj bi yëpp koo ci xool na ko Modou bëggee am na ñoo xam seen xol ñu lux-luxi. Barke alxuraanu karim seen xol ñu lux-luxi. Man nag dama bëgg loo xamante parce que lépp loo xamante ni président bëgg na ko barke Muhammad Rasulullah su ma na lay wor man bu ma jàppee nit jàpp naa ko ba ajjumal yombal xiyam.
Dëgg la.
Lu mu ci dëgg barke alxuraan maa ngi ci gar sama bakkan. Képp koo xamante nee nga président dara boo génnee midi ma génne midi 1, boo génnee midi 3 ma génne midi 4. Barke alxuraan ndax ku mel ni Mansour am lépp lu mu xool ci papaam la ko gisee suñu maam père ba. Xoolal fii démb kenn xaju fi teg seen tànk.
Dëgg la.
Boo gisee da ngay yaakaar ni kii ba nekk jom ñaaju lu mu tuuti waay train boobu nu mu tudd BRT bi laa yaakaar ne xanaa lii BRT bi ba fi jaar xanaa lii rang la barke alxuraanu karim.
BRT wala TER
Noo ñii yal na leen yàlla defal jàmm Yal na ko Yàlla may suñu maam père, may ko suñu yaay mais Dramé, seen nekkin dafa rafet. Àddina bi ñëpp koy waxtaane. Man ñëpp a may woo jili naan ma lii barke alxuraan, man lépp lu ma la wax jili fayoo ko bor.
Macha allah. Ndeysaan. Dëgg la.
Kon yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi nuyu ñoom Assane Ndiaye, ñoom tey Anaconda, ñoom ñëpp tey nu ma seet waaye nu mu tëddee Daam Seen, waaw, kii Agogo ak kii sama rakk ji nu mu tëddee waaye ki Clémenceau, yëpp sama rakk maa ngi yoon ànd di nuyu tey Pape Goudé, maam Pape Samba, Assane Ndiaye, suñu papa père ba Sinti bàyyi ñu ma kenn daal.
Daam seen. Clémence.
Lii lu rafet la daal. Espèce jàmbaar yëpp ñu ngi leen ñaan, yal na leen Yàlla may tawféex, may leen lépp daal, ndax lii dafa rafet.
Macha allah.
Parce que bu ñu àndee rek ku mag topp toppaat, lépp day am comportement.
Macha allah.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax sëñ Touba bañ ko laajee, ñu ni ko sëñ Touba noo bëggee Rasulullaay, mun leen bugguma alal, bugguma doom, lépp lu ma am jox naa ko Cheikhul Khadim.
Waaw.
Mouhamadul Yaddaali Rasulullaay la ko tuddee, Mouhamadul Fadilu Rasulullaay la ko tuddee, Mouhamadou Lamine Baara Mbacké mu ne Rasulullaay la ko tuddee, mu ne koo fi gis ñu wooyele Abdou Serigne Mourtada Mbacké, mu ne Rasulullaay la ko tuddee, mu ne koo fi gis ñu wooyele Abdou Seydina Mohamed lañ la tuddee. Keroog ba Seydina Mohamed di ñaan ba egg asamaan juróom-ñaar, keroog suñu borom yaa Abdou la ko wooyee. Moo tax mu ne Serigne Abdou Samad Rasulullaay la ko tuddee, Serigne Abdou Samad Rasulullaay la ko tuddee, Serigne Abdoulaye Mbacké Rasulullaay la ko tuddee. Ñu ne koy Cheikhul Khadim, ñu ne koo koy numéro 4 grand marabout bu Sénégal fii te Mamadou Anta Sali Mbacké avec jaar bu fa canton jërë fondateur de tous les musulmans. Ñu ne borom jumaa ju mag ji, ndongo yu mag bi, taar bu mag bi, sët bu mag bi, Mouhamadou la tudd, Mbacké la sant, ma nga dëkk Touba. Jërëjëf.